ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. زهدت لدى سيري ومكثي بفضله.
Mbokk yi seetaan GMT TV di télévision bu mag bi nekk ci Grande Mosquée de Touba, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
معا في الذي لم يرضه لي مع الحسم.
Dellusiwaat nañu ci seen émission bi ñuy wax Yow la Kan. Yow la Kan nag di émission boo xam ne dañ koo jagleel gëstu ak xamle ñi nekk ci jumaa ji ak li aju ci jumaa ji.
إلهي خلي وحبي وكان لي بما فاق ظني من مزايا لدى القسم.
Tey nag suñu émission Yow la Kan ñu war a am ci rubrique bu ñu dugg mooy fii fan la. Fii fan la mooy dañu bëgg a xamle tey barab bu màgg bu nekk ci biir jumaay Touba te am histoire, ñu koy wax Daaray Kaamil.
إلهي خلي
Daaray Kaamil di barab boo xam ne salle boo xam ne fi la ñuy jànge alxuraanul karim, mbooloo moo xam ne toll nañ ci 28 nit, sëriñ bi sosoon ko ca Mauritanie, ca Ceyeen Jolof ba ci Njaareem ba ci Touba, ñu sax di jàng alxuraanul karim ginnaaw fajar, jullik fajar ak ginnaaw jullik tisbaar ak ginnaaw jullik tàkkusaan.
وحبي وكان لي بما فاق ظني من مزايا لدى القسم. إلهي خلي وحبي وكان لي بما فاق ظني من مزايا لدى القسم.
Daaray Kaamil jooju lañ fas yéenee xamle tey ci seen émission Yow la Kan, ni ñu ko tàmma defee ak GMT TV ci découverte ci jumaay Touba ak li ci aju. Kon ñu àgg ci biir Daaray Kaamil ngir xamle barab bu màgg boobu.
إلى خدمتي قد أوصل الاسم شاكرا وخير الورى ينحو حروفي بالبسم.
Bismillah. Ok mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon, dellusiwaat nañ ak seen rubrique muy émission bi ñuy wax Yow la Kan, te site bi nga xam ne mooy mosquée touba.org lëkkaloo ak GMT TV muy télévision bu mag bi nga xam ne moo nekk ci Grande Mosquée de Touba, moo koy amal ci weer wu nekk.
إلى خدمتي قد أوصل الاسم شاكرا وخير الورى ينحو حروفي بالبسم. إلى خدمتي قد أوصل الاسم شاكرا
Tey nag suñu émission Yow la Kan dañ koy soppi, waaye tudde ko nag tey fii fan la, ndax li ñuy waxtaane ab institution la, ab kuréel la, lu am solo la ci biir jumaa ji, muy barab bii ñu nekk tuppee ko Daaray Kaamil.
وخير الورى ينحو حروفي بالبسم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Suñu waxee Daaray Kaamil nag mooy salle bi nga xam ne fi la ñuy jànge alxuraanul karim, te nekk ci saalum ndeyjooru barabu Cheikhul Khadim bi ci kanamu jumaa ji. Salle boobu fi la ñu nekk, moom lañ tuddee Daaray Kaamil, fi la ñuy jànge alxuraanul karim. Barab boobu la ñu war a découvrir, moom la ñu war a xamle, moom la ñu war a gëstu ba xam tëralinu barab boobu nu mu tëddee. Moo tax tey ñu def ay jéego ñëw fi fekk si fi kenn koo xam ne membre la ci biir Daaray Kaamil jooju, ñu koy wax sëriñ Abdourahmane Mbacke moom sëriñ Njoogu. Moom la ñu toogal nii fas yéene seq ak moom jataay. Mbokk yi, xam ngeen ne Cheikhul Khadim radiallahu anhu fépp fu mu mas a nekk rek samp na fa Daaray Kaamil. Cosaanul Daaray Kaamil xam nañ ne Mauritanie la tàmbalee, ba mu nekkee gànnaar la ko fa amaloon, ba ni mu ñëwee Ceyeen Jolof amal ko fi, ba ni mu nekkee Njaareem amal ko fi. En même temps bi mu nekkee Njaareem yabaloon na, amoon na kuréel goo xam ne da leen a jagleeloon ñu nekk Touba di fi jàng alxuraanul karim. Bi mu fi jógee itam njabootam gi nga xam ne ñoo ko fi wuutu muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a nekk ab xalifaam, amal ko fële ci Daarul Xuddoos. Ba ni mu fi jógee, ba ni jumaa ji mate, Cheikh Mouhamadul Fadal moom itam waajalaale ko ci jumaay Touba barab bu ñu tuddee Daaray Kaamil bu ñuy jànge alxuraan ngir wéyal liggéeyub Cheikhul Khadim boobu ba suñu jonn yàllay tey. Kon loolu lañ doon tënk ci cosaanul Daaray Kaamil. Xam naa si Abdourahmane dina ci dikk ci lu gàtt. Kon bala ñoo dugg ci waxtaan wi, ñu bàyyi sëñ Abdourahmane Mbacké moom Serigne Ndiogou mi ñu war a seqal jotaay bi mu nuyoo, ñu doog a tàbbi ci laaj yi. Sëñ Abdourahmane, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdullahi, ñoo ngi lay nuyu yaa bokk yi nga àndal, di nuyu waa daayira Muxaddamatul Xidma bépp te tam ci kilifa ga ak mboolem membre yi ak jëwriñ yëpp. Di leen nuyu nag ci turu ki yilif bari bi tey di sëñ Mouhamadou Mountakha Jaxate, nga xam ne moom la sëriñ bi teg mu jiite ñu. Kon ñu ngi leen nuyu ci turu mboolem membre yi bokk ci Daara Kamil ñëpp. Ni nga ko waxee, Daara Kamil dëgg-dëgg mooy jiine ci barabu sëriñ bi, nday jooru sëriñ bi nekk ci biir jumaa ji, yor liggéey bu tedd boobu fi nga tudd léegi. Kon ñu leen nuyu, leen fa yóbbu nuyoo seen tur. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdourahmane. Xam naa laaj bi ñuy njëkk a laaj rek mooy ñu nuñ ko ci bi ñuy def muxaddima, mooy cosaanu Daaray Kaamil mel na ne du ci bi jumaa ji noppee rek, waaye ci nekkuk sëriñ bi la woon. Loo ñu ciy tënkal ci lu gàtt?
Waaw, ni nga ko waxee, sëriñ bi moom ñëpp dañ ko xam ak alxuraan ci boppam. Ginnaaw bi wàccee ci alayhi salaatu wasalaam, jëwriñam joojee Moom moo ci moo ko rafaatal lépp. Sëriñ bi waxal ko boppam ci ay barab yu bare bare bari, mu may ko suñu borom may alxuraan rafaatal mu ko rafaatal. Mu liggéey ci nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey boo xam ne benn liggéey mos nee toll ci anam yu bari yoo xam ne mënees koo lim. Ci bokk li ci mën a xam rek, daan sàkk ay mbooloo naka jekk nag ñu koy bindal alxuraan, daan sàkk tam ñu koy maas, daan sàkk ñu koy jàng ci gis, daan sàkk ñu koy tari rek, daan sàkk tam ñu koy naafila. Am ñu daan wàccee tam di leen ber ñu nekk seen kër di ko fa jàngale ay mboolooy mbooloo, di bind ay kaamil yu bare bari di indi ci moom. Am tam ñu daan boole ñu sant bokk aw sant leen liggéey ci alxuraan, ñu bind lu mel ne ab kaamil ci 2 fan wala 3 fan andi ko ci moom ak yu ni mel, xeetu jëfandikukaay yu ne defal ko ci alxuraan. Ci biir loolu nag ci la sàkk barab bii nga wax nga xam ne moom tam xamee sut benn barab bu ni mel ci kaw suuf ci histoire ba léegi si mu bokk ci xaasa ji nga xam ne mel na moom moo ko jóge moo ko am ci kaw suuf. Sàkk barab boo xam ne da nga ko jagal alxuraan képp di dëkk ak moom. Ni nga ko waxee léegi, fu mas a nekk alxuraan lay dëkkal ak jàkka ji. Ba fii mu nekk tey loolu moo fi ne barab bii nga tudd léegi mu ndeyjooru ko ak jumaam ji ak kër boppam gee mu nekk. Mu sàkkal boppam nag ci ñoñam ñoo xam ne dañu mën alxuraan lool, mu tànn leen ci tànnam, féetal leen ñu féete woo jàng alxuraan képp ca du ca dolli leneen. Daara kaamil nag yàgg na, ndax ci ni mu ko formé, ni mu ko mujjee formé nii, nee nañu ci nekku gànnaaram gi la fekk na muy def ci alxuraan lu ne nag, waaye ci formation boobu moom ci nekku gànnaar gi ci atum ñaareel mi ci ñu toll 1904 ci la ko sose. Ca seen tur ñi ngi fi ñoo ko jiite woon ak fi jaar yëpp.
Kon 1904 daal ci la sos daaray kaamil ji nga xamante ni moo bindoo nii ci gànnaar muy Mauritanie.
Waaw, ci Mauritanie googu yi fa la ko sosee nii mu bindoo nii, nga xam ne dafa wax ni mu ko bëggee. Wax na saa bu ñu xëyatee nañ koy jàngal ñaari kaamil yi, bu tisbaar yi ñu jàng benn bi, bu takkusaan ñu jàng ba ca des. Noonu ci gànnaar la ko sose nag, jox ko ay jëwriñ yoo xam ne xames na leen, te mas nañu tudd sëñ Moodu Kuna Mbàkke ñi nga xam ne moo ko njëkk a jiite. Ginnaawam tam ci foofu ci gànnaar ba tey sëñ Ibra Fëri Mbàkke jiite na ko foofee. Bi mu dikkee Jolof nag, sëñ Xamsatu Jaxate moo ko njëkk a jiite foofee. La ca des ca Jolof sëñ Afee Ñang moo ko fa jiite. Ni nga ko waxee, bi ñëwee Njaareem tam moom dafa wéy ne ci moom gën a yaatu nag. Teewul tam ci nekkam yebaloon na fii ñu féete si fii, ñu mooy njëkk a sàcc si Tuubaa, ñoom tam di ko fi wéyal ba moom ci boppam ni ñu bisee fekk leen fi. Kon noonu moom mooy njëlbeenu liggéeyu daara ji.
Ok, jërëjëf. Mel na ne ni nga ñu tënkale historique bi leer na. Léegi nag ñu ñëw ci dëggi dëggi nag composition bi, maanaam ni format bi ni daaray kaamil bindoo. Daaray kaamil jooju ñaata nit la daan la doonoon bu njëkk ak xëy na ndax ak actuellement ñaata nit la, ndax ñaari nombre yi benn nombre bi la wala?
Waaw, moom day loo xam ne ginnaaw alal ma day soppandiku kem ci topp ak bëggam. Ci njëlbeenam ñu bari nee nañ juróom-ñeent nit la tàmbalee, am naa seeni tur, am ñu itam 12 la tàmbalee, waaye ci ak soppandiku moom dana ko yokk ba mujj doon 28. Noonu la demee. 28 ñooñu itam ña ci njëkk ñëpp xamees na leen, ñoom ñëpp di kilifa yoo xam ne ñu ràññi ko leen ci yoon wi. Ñoom ñëpp itam dooroon ay nit ci alxuraan naka jekk laata yu ñu agsi ci moom, ñu agsi ci moom tam ba mu jëflante ñoom ba noppi itam nag féetali waa leen ci liggéey boobu yi, ndax naka nekk loolu moo doon seen cosaan. Amalin wi itam ni ma ko waxee, ni ma ko junjee léegi, dafa saxal ñeenti kaamil. Ñeent nag, nombre ñeent ku ne xam na ko sëriñ bi. Ñeent googu la saxal ne saa bu ñu xëyee nañ jàng ñaar yi, bu tisbaaree ñu jàng benn, bu takkusaanee ñu jàng benn. Ñeent yooyu nag boo ko dajalee ci juróom-ñaari fan yi nga xam ne moo am ci ay bis gi tam day daal di doon 28. 28 it bari xamees na mbirama. Kon loolu mooy ni mu tëddee ci ab tëralinam. Moom doole woon na ci nag guddi àjjuma gu ne mu dajale waat leen ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Loolu tam daana ko def lu ci ak nekkam moom sëriñ bi.
Ok, jërëjëf. Nga xam ne kon 20 nit yi ak juróom-ñett ak ñeent yi nga xam ne ñeenti kaamil yi ñuy jàng, ñaari chiffres yooyu yëpp maanaam mbirum sëriñ bi da cee laxasu, ni ko ñu bari xamee. Dëgg la, wax nga itam ci doxalin bi mooy 20 nit lañ ak juróom-ñett. Waaw, léegi 20 nit ak juróom-ñett ñooñu xëy na dañuy tasandoo kaamil bi ci seen biir, wala bu ñu waree jàng ñaari kaamil xëy na am na kuy jàngali kuy jàngali. Njàngin woowu nu mu demee?
Waaw, njàngin moom bu jëwriñ ji tasee kaamil ba noppi rek da koy def jukki ñaari xisib, ñaari xisib, ñaari xisib, noonu la koy def. Bu ko defee 28 yi buñ teewandoo tam ku ne da nga jël benn jukki rek, ku ci mat ku noppi dem jël ba ca des, ndax duñ nangu kuy tegale ay jukki. Loolu tam kenn ci jëwriñ sëriñ bi, sëñ Saalihu mi, moom moo ko daan moom ci daan soññee di bëgg ku ne jël benn jukki, boo ci noppee dem jëlaat beneen. Bu ko defee boo amee ñoo xam ne jeex nañoo ñëw tam wala yu ni mel, wala ñu am ay wéradi ba ñëw wala yu ni mel daal, teewut ñi fi ne rek ñooy fexe ba lépp mat, ndax jëmmi liggéey bi moom du manqué benn bis moom. Boobu sëñ bi sosee ca 1904 ba fi ñu toog di waxtaan nii, Mëstam ñàkk am ci benn bis, muy noor mi nawet ak lu mën di xew ak xew-xew bu mën a xew dana am. Léeg ñëpp ñëwandoo wala benn ñaar manqué ndax seen sori wala ay mu newete mu yu ni mel daal, ay xew-xew am wala dara, waaye dara am te woon ñi ëpp ci boole moom dañuy ñëwandoo. Bu ñëwee itam lu taxaw ndax ñu koy def loo mën nañ ko te am nañ ci cawarte lool. Muy nombre 28 boo xam tam sëñ moo ko tànnal boppam noona, waaye buñ ko jukkee nag fanweeri day doon fanweeri jukki lay doon, waaye 28 yi dañ ko mën a jàng jàngin boo xam ne duñ ko yëg.
Jërëjëf, dafa mel ne sax laaj bu ma bëggoon kii jiital nga ko, mooy 28 yooyu xëy na du jamono bu nañu teewandoo ndax faaw nit di manqué di wuute lu mel noonu, junj nga ko. Waaye am na itam geneen wuute goo xam ne bëgg naa ñu wax ko, mooy xëy na léeg-léegi gisoon nañ daari kaamil bu njëkk daanaka ñu ci nekk ñëpp ay ñu ci ëpp ay mag lañ bokk. Waaw, léegi gis nañ ne ak coppeeku am na. Coppeeku googu lan moo ko waral? Ñu fi nekkoon ñoo fi nekkatul ñu wuutal leen, wala dañoo gis ne rénovation war naa am ay ndaw dugg ci?
Waaw, loolu moom dañuy wax ne rek doxinu jamono la ak doxinu sëriñ bi, ndax sëriñ bi ci boppam moom bu ñuy jël misaal ci moom, ba mu tàmbali liggéeyam bi ci at yooyu la toll moom ci boppam, ba mu tàmbali liggéeyam bi ci fanweeri at ak nangam lay toll. Kon loolu moom fa lañu tàmbalee lépp. Ñi mu àndaloon ñu ci ëpp tam foofu lañ tolloon. Ñu tuddi mag tam ñu bari ci ñoom ba ñu tàmbalee ne ci liggéey bi seen at ak si wutoon foofee ñu leen xamee ñoom, fekk na ñu yàggoon fi lool ba seen at dollee ko ñu soog a toll noonu. Waaye nag màggug liggéey bi ak li ci nekk ñëpp xam ko, moo tax képp ku ci nekk boo sañoon sa deret du fa jóge. Te kilifa yi ko jiite itam ñoom ñoo nangu képp ku fi jógee te sa waa kër ña nga jur yow am ko ci man mu ñëw jël sa place nekkal la fa. Loolu may waral léeg-léeg mag jóge fi lool, doomam ne fa day mel ne ko ne fa ne, waaye fekk tam mu nekk mu kàllaf li ko war ñu togg ko jëf yëpp, mu jaar fi ñu ko war jaarale ci njàng waram jàng ak wàllu yar ak wàllu ñu xam ko ci sàmm ak yi ñuy xoolee critères yi ñu xool yëpp daal ñu xool ko ci moom ba mën koo taxawee. Bu ko defee ñu andi ko. Loolu may waral da nga ñëw gis ñu ci gën ñu ci bari doon ay ndaw ci bët, waaye ci taxawaay moom loolu maa ngi daan def rek ci loolu la ñuy def, dara soppiku ci.
Waaw, dëgg la. Waaw, kon mu mel ne xëy na fa kii bi ndaw ñi ci gis duñ leen tuddee ay ndaw sax, waaye ñoo xam ne xëy na seeni at àggu ci ay troisième âge ak yooyu la bëgg a jubloo wax. Ñooñu looloo waral ñu leen ci gis. Waaye ni li nga wax noonu am na solo, li nga wax noonu am na solo ci niñ leen di wuutale. Waaye ndax léegi-léegi dana am koo xam ne dana fi jóge, njaboot gi mu bàyyi xëy na du ñëpp a yëngu ci alxuraan, wala boog sax xëy na bàyyiwul njaboot gu góor, ay jigéen la bàyyi. Bu boobaa tànn googu ñuy tànn ki koy wuutal, kan mooy def loolu?
Waaw, tànn gi moom genn gi la. Ki fi nekk Sëriñ Tuubaa rek moo yor baatu daara ji, moo fi soppandiku. Ki fi jógee ci am ku ko man it, kookee sëñ bi day ànd ñu soog fi andi, mu andi njabootu boppam, sëñ bi da ci ànd joxe ci digal. Bu dee kooku ne Yàlla dogal amul tam ku ko mën a taxawee doomi boppam, boobaa tam sëñ bi moo seet ku ko soob. Noonu lay demee. Kilifa gi jiite yoon wi moo jiite barab bi, boobaa moo seet ku ko soob rek te na mu ko tànn ci tànnam moom andi ko. Waaye ñaar yëpp ñu ci mën a doon rek moom ci sëñ bi lay jógee. Boo tax na loolu yi dana am léeg-léeg nit jóge ci daara ji, maanaam suñu borom jëlee ko fi te fekk du fi bàyyee ko mën a wutu. Ak boo tam sëñ bi mooy seetal ci tànnam rek koo xam ne dëppoo nag daara ji ci sàmmonte, dëppoo ak daara ji ci man, mu andi ko. Bu ko defee mu ànd ak ñun ci liggéey bi.
Kon daal ndigal li ci sëriñ bi la jógee. Sëñ bi mooy boo waxee sëriñ mooy ki fi nekk Sëriñ Touba. Ci moom la daara ji aju, ci moom la jóge. Dafa bu fekkee ci loolu la, kon jëmmi daara ji, seeni takaalif, seeni mbir, seeni yëf, ci loxol ku mu aju, ci loxol sëriñ bi wala?
Waaw, daara ji moom loxo sëñ bi la aju. Waaw, Sëñ Tuubaa mi ko moom mooy doxal baatin bi yëpp. Teg na fi nag ñoom kilifa yi fi ne ñu ngi doxal li ñu sant. Koo fi nekk tam yor baatam tam yor yoonu murit mooy nekk suñu kilifa. Lépp li war ci ñun tam nag ci taxawaay, ci di ñu soññ nag, di ñu jaarale yoon, loolu lépp ci moom lay jógee. Waaye taxawaay ci des yëpp tam nag gannaaw murit tam Sëñ Tuubaa la ñu dàkk, te xam nañu ne sëñ bi moom buntu Alxuraan moom moo gën a màgg ci buntam yëpp. Murit yi nga xam ne dañuy dàkk sëñ bi ci amu ràññee te xam lu baax, ñoom tam ñoo fiy ñëw di fi am ay taxawaay yu ñu taxaw ngir jëmmi sëñ bi ak di fi sàkkoo seen mbir.
Loolu sax bokk na jotaay bi, bokk na ci li tax ñu bëgg ko leeral dëgg-dëgg, ndax mel na ne mën naa ne mooy liggéey bi sax, mooy liggéey bi alxuraan, mooy yëfi sëriñ, mooy liggéey bi sëriñ bi. Waaw, te ñu baree bari umpale nañ ko. Ñu baree bari boo waxee daara kaamil rek li ñu koy teg mooy fu ñuy denc ay téere, te xamuñu ne barab bu ñuy jàngee alxuraan la. Ñu gën a leeral sax waxtu yi ñuy jàng yanti la.
Waaw.
Ñeenti waxtu, ñetti waxtu yi.
Waaw, waxtu yi suba gi bu ñu jëlee suba ba jant tàmbale fenk rek, ci lañuy dañ fekk ñëpp daje si, ñu jàng ñaari kaamil yi. Foofu dañuy jàng ñaar. Tisbaar nag bu ñu sëlmalee jàng benn, takkusaan bu ñu sëlmalee jàng benn.
Ni nga ko waxee, ñu bari dañ tur wi moo tax ñu indi, moo tax duñu ràññee. Te sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne tey murid bu ñëpp xam moo barkeelu woo tur wi, tuddee ko kàggu gee ci penku jumaa ji. Li ak kàggu la, dencukaay téere la. Waaye nag sëñ Tuubaa comme dañu barkeelu ci léppam, mu barkeelu loola. Waaye fii nag dëgg dëgg mag ñëpp, képp ku xam boo ne ko fii Daaray Kaamil, fii lay jubal si, ndax fii la ñu wàccee Alxuraan ci anam gi ma wax léegi, ci ñetti waxtu yi nga xam ne mooy ñetti waxtu yi féete ak jant bi, ndax timis ak gee day dugg ci guddi gi. Ñetti waxtu yooyu ci lañ jàngee noonu yi, saxal ko boobu ak léegi ci anam gi ñu ko waxee léegi.
Dëgg la, xam naa waxtu yi mi ngi dem, li ñu desee bëriwut. Xam naa fi ñuy dugg sax dañu wax ay jafe, duñu wax jafe-jafe sax, ndax ku nekk ci liggéeyu sëriñ bi moom, liggéeyu sëñ bi, sëñ bi moo lay taxawul boppam. Waaye nag du tee junj nga ko ci biir ñoo xam ne fañ dëkk dafa sori, xëy na nawet léeg-léegi, wala ngelaw wala yu mel noonu, wala sedd bu metti ak soriwaay bi, duñ am ay waruwaay. Loolu sax taxoon daayira Muxaddamatul Xidma xalaatoon ne na wut benn oto boo xam ne oto personnel boo xam ne da ciy dimbali waa Daaray Kaamil ñu sori ñi, mu leen di yóbbu, di leen déposé ngir ñuy gën a mën a jekku liggéey bi. Xëy ndax yooyu yuñ mën a tudde jafe-jafe wala yuñ koy mën ngeen ci xëy na tudd yenn yoo xam ne bëggoon ngeen nit ñi gën koo xam daal.
Waaw, mu koy moom mbir mi day loo xam ne ñun ñu ngi koy liggéeyloo moom ay taalibe rek lañu, di ay nit di soxla wala li ñëpp yi soxla woo di moo tax am na ci yoo xam ne faaw bu ñëwee dana méttat, waaye dañu ko jànkontee, ndax léeg-léeg day tàng ba ëpp, te tisbaar ji dafa nga ñëw, takkusaan nga ñëw, léeg-léeg mu sedd lool, léeg-léeg muy taw ak yu ni mel, ak yitte yi nga xam ne tam ku ne danga ko am sa kër ak sa njaboot. Te ñu bari ci ñoom tam ay sëñ daar lañ boole ci yor ay mbooloo yoo xam ne yow seen mbir yow la war. Taxawaay yooyu yëpp nag moo tax da bari yooyu jànkonte yoo xam ne nag da nga xam ne ci liggéey bi la bokk rek, ndax liggéey moom loolu ànd te liggéey sëriñ bi, yow sa yaa yëgal sa bopp ne loo ci gën a yëg ay coono muy gën a sedd sa xol, te sa yaakaar tam dollee ko ci biir loolu tam nag. Wax dëgg Yàlla ay ndimbal am na ci, te yaa ngi koy junj léegi, xam naa sax yéen du ngeen ko bëgg a wax, waaye ñun danañ ko leeral. Daara Moukhaddamatoul Khidma kenn jiitu ko ci ñun, naka jekk bu yàgg ba tey lañ tàmbale ñoom di boole seenum liggéey di taxawu daara ji. Dañ ko waxee léegi, loolu nga xam ne moo njëkkoon doon problème ci daara ji, ndax day am ñu sori lool te war a fajaru di ñëw, war a di gontu di dellu, am ñoo xam sax dañuy obligé ngir yendu ndax dem dikk bi day jafe ci ñoom. Te ngeen sàkke yéen waa daayira bi oto boobu nga wax léegi di ci def seen carburant yëpp, leen yóbbu leen andi. Loolu taxawaay la boo xam ne faj na aajo yu bari, ndax bu amutoon dana ci bari ñoo xam ne dañu jàngoon ay coono yu bari soo ko mën a ñëw, donte boo amagut daañu sonn di ñëw. Kon loolu di wala wala ngeen ñu ci yemul ci tam nag, am na yeneen taxawaay yu ngeen di am ci daara ji. Bu ñu koor gi bu ñëwee dañ gis ngeen ñëw fi andi fi seen mbir, màggal gi noonu ba ci gàmmu gi weesu, am na ay taxawaay yu bari yoo xam ne yéen a koy sàkku ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi di ko andi fii ca seen coobare bopp la ak seenu taxawaay, xam ne fii ñi fi ne mën ñoo dem mën ñoo dikk. Ñoom ñeenti waxtu yooyu ñu leen tënk, nga xam ne bis bu ne amul benn bis booy noppalu, bis bu ne yaa ngi ci loolu yi, amatu fooy dem. Ci sax nag dañoo bokk boole ci daara ci liggéey bi ne ku ci xas bokk dootoo wuti la neen, te tam doo bay ji, doo sàmmi ji, doo wëri fenn wala ngay fekk commerce ci wala dara. Te itam li image daara ji itam dañ lay bëgg nga di ko sàmm, bëgguñ ko kenn ku ci bokk di génn di taxawaalu fenn wala ngay ñaanaani fenn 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 ci kenn. Boo defee loolu nag ku ci xas tënku ca fas yéene wéy ba faw ñi amu xam rek ca baax ci dàkk sëñ bi ñoo la fay fekk di la dimbali ci ay mbir. Loolu nag mi ngi am muy ci daayira bi ak yeneen kuréel yoo xam tam ñu ngi ci biir yoon bi, yoo xam ne ñoom tam ñu ngi taxawee loolu ci biir ci Sénégal ak fu dul Sénégal tam. Fi murid yekk yëpp rek am na ñu bari ñoo xam ne xam nañ loolu daal, ñu ci may taxawaay. Kilifa yi ci biir dëkk bi tam di kilifa yi nga xam ñu ci bari ci ñoom dañuy def seen coobare bopp ay mbir yu bari di ko dimbalee daara ji ci seen mbay ak seen àll bopp ak seen yëf yu bari daal. Ak bu ñu amee mbir yu leen yu xam ne ñu soxla ay ñaan, dañ fi dañuy ñëw ñaan la si ko fi. Ba ci liggéeykat yi nga xam ne ñoom lañ xam fi commerçant yi ñëpp dañuy ñëw fi defi wuti seen mbir, bu ñu amee lu ñu sañc ak lu ñu tàmbalee ak lu ñu bëgg mu aaroog lu ñu bëgg barke ak seen mbir bopp daal, ñoo xam Sëñ Tuubaa lañ ci dàkk si, waaye du ñun. Liggéey Sëñ Tuubaa yi dàkk si ak liggéeyam bi ak xam-xam li nga xam sëñ bi ak Alxuraan.
Ok, jërëjëf. Xam naa kon ñu bàyyi la rek nga def sa kàddu yi ñu tëjee émission bi, ndax xëy na waxtu wi kii na.
Waaw, sëñ Abdoulaye daal ñu ngi sant bu baax ci turu daara ji, ñu ngi ko waxee sa jëwriñ sëñ am satu sëñ Muntaxa Jaxate, waaye ci turu bokk yi toog sëñ Ibrahima Mbacke toog sama ndeyjoor ni, ak sëñ Moustapha Mbacke mi toog si sama càmmoñ, ak sëñ Abdul Xaadir Bousso mi, ak ñi nga xam ne tam mboolem fi nekkoon ñëpp ñi léegi leen jóg. Kon ñëpp daal ñu ngi amuk cant ci daayira Moukhaddamatoul Khidma lool, cant gu bir tàmbali ko sëñ Afi Bousso mi nga xam ne moo leen mooy kilifa gi, ak yéen ñii di ay ndawam, ndax daara ji yëg nañ ne def ngeen ko mu seen yitte ci wàllu yëpp. Waxtu bu ne lu ngeen def rek yéen ngi ci boole daara ji ba ci lii bëgg ngeen bëgg murid yëpp xam daara ji ba ban cee Jariñu loolu moom mooy seen tànk yi. Daara ji moom bu kenn xool ñi fi ne, nañu xool jëmmi liggéey bi, xool jëmmi kii koy liggéeylu rek. Loolu mooy li am solo. Loolu nag yéen xam ngeen ko xam, tax ngeen bëgg ñëpp jariñu ci, ñëpp xam ko tam nag, ndax ñu bari dañ koy romb, day ñëw ci barab bu mag bi siyaare ngeen dem ci, dañu xam ne fii buntu bu rëy rëy la ci sëriñ bi. Te loolu kilifa yi ko xam ak ñi xam ak ñi ràññee dëgg-dëgg. Kon loolu ñu ngi sant bu baax, cant gu biir, di ñaan suñu borom nag yéen tam seen yéene ji ngeen am ci liggéey sëriñ bi, suñu borom fekk leen ci ak ndimbalam. Ñëpp rek gis nañ seen taxawaay yéen tam. Jumaa ji ba ñu tegee seen loxo ak bi ngeen ko ci tegut wute na, ngeen fi accès ak ñi ngeen ko soppee ci wet am yu bari, loolu ñëpp teg nañ seen bët. Kon ñu ngi ñaan Sëriñ Tuubaa bi ñuy liggéeyal, Yàlla nañu boole nangul ca tëbbuñu kàttan ba li ñu yéene lépp ak li ñu bëggalal boppam lépp, Yàlla na ci bokk jot barke Alxuraanu Karim.
Amiin amiin. Jërëjëf sëñ Abdourahmane Mbacké. Mbokk yi, kon gis ngeen ko ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, tey suñu émission Yow la kan, waaye dañ ko wëlbati fii fan la moom lañ doon waxtaane. Yaakaar naa ñi teewlu émission bi ñu ci baree bari tey jariñu nañ wala xam nañ bokk, bu fekkee xamoon nañ am na luñ yokk ci lañ xamoon ci taxawaayu waa Daaray Kaamil ji nekk ci jumaa ji. Waaye itam ñi xamutoon itam tey am nañ bind bu bees tàq ci liggéeyu sëriñ bu mag, ni ko sëriñ Abdourahmane waxee. Mbooloo moo xamante ni 28 lañ, seen yitte yëpp mooy taxawu liggéeyub sëriñ bii, te mooy alxuraan, te mooy liggéey bi gënal sëriñ bi. Ci la sëriñ bi nekkoon, ci la yar njabootam, bi mu fi jógee tam moom la santaane ñu ne ca, mooy téere bi nga xam ne moom la ñu jàppaloo, muy alxuraanul karim. Loola nag ñoom ci lañ nekk, muy noor, muy nawet, muy suba, muy ngoon, muy naaj wu tàng, muy ker gu sedd, muy sedd, muy tàngoor, lépp ñoom ca la ñu nekk, amuñu jeneen yitte. Kon nag loolu nag murid yi war nañ koo xam bu baax a baax ngir taxawaay yi nga xam ne laaj na ko ñu mën leen koo taxaw. Loolu mooy sababu nag ñu déplacé wu ñëw ci émission bii nga xam ne découverte la, ngir xamle daaray kaamil ji ak liggéeyam ak am solo gi mu am solo ba ñëpp mën leen a jàppale. Ndax wax na ko kat ci biiri waxam, ñoo xam ne buñ ci xasee nekk amatuñ yitte ci leneen, sañatuñoo yëngutu ci leneen, sañatuñoo bàyyi, sañatuñoo sàmmi, ndax loolu kenn mënu koo boole. Te itam kenn du taxawul sëriñ bi ay alxuraan, di taxawul sëriñ bi alxuraan ba noppi ñu lay gis ngay tàllal loxo feneen. Kon nag képp ku nekk ci liggéeyu sëriñ bi, taalibe sëriñ bi ñoo la war a taxaw. Kon ñi ngi lancé appel ci mbooleem taalibe yi, liggéey bii nga xam ne liggéeyu sëriñ bi la, képp koo xam ne bëgg nga barke wala mucc àddina ak alaaxira, na nga ñëw nag dugal ci sa loxo te jàppale waa daaray kaamil ji nga xam ne ñoo nekkal sëriñ bi ci jumaa ji, nekkal ko ci téereem bii. Ndax kat saa yu masaan wax téere bi rek alxuraanul karim la. Kon ñi ngi lancé appel mbooleem taalibe yi ngir ñu bàyyi xel bu baax a baax loolu. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Yow la kan, muy découverte daaray kaamil. Di leen jox ndaje beneen émission ci weer wii di ñëw, incha allahu taala, ak GMT TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.